Tey képp koo xam ne yaa ngi toog ci micro di wax, parce que léegi du journaliste yi doo ngay wax, booy xool ñiy wax ci nekkuñu journaliste ñu ëpp foofu journaliste yi, mais képp koo xam ne yaa ngi toog ci micro di wax rek, da nga war a bàyyi xel loolu noonu.
Damay ñëw ci beneen mbir, mais bul xaw a laale ak loolu. Saa Wolof dafa mel ni moom tamit ci wàllum langage kii nañ ko porté nañ ko plainte, alors que moom tamit li nga ki nga xam ne moom la am leen teeloon te mooy oustaz boobu, moom ci boppam génn na jéggulu, waaye wax ne jotante nañ téléphone ñoom ñaar, waxtaan nañ, terewut am na collectif bu jóg ñoom tamit porté plainte, nee nañ dañuy topp ki nga xam ne moom moo di Saa Wolof ci yoon.
Muy les disciples de la Xadara Malikiya de Tivaouane yi nga xam ne ñoom ñoo ko porté plainte tey ci talaata ji, yemook 7 octobre 2025, mu nekk benn plainte collective boo xam ni ña ngi ko yóbbu foofule ca procureur de la République. Mu nekk benn initiative boo xam ne ñoo ngi ko def bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ginnaaw ay propos yoo xam ne dañuy jàpp ne yu ñàkk teggine la, ak itam ay propos yu diffamatoire, tekki calomnieux yoo xam ni kii la di Saa Wolof tudd Pape Abdoulaye Cissé, ñu gën koo xam ci Saa Wolof, daf ko yëkkati ci benn site internet en place boo xam ni fa la doon defee boobu la émission. Ci communiqué gi nga xam ne ñoom dañu ko def ba pare daal di koy rendre public, ñoom ñi ngi xam ne ni plainte bi lu toll ci 412 personnes ñoom ñoo ko def. Muy wane ni en tout cas mobilisation bu am doole bu mucc ayib am na ci côté boobu, ngir rek ñaawlu maanaam waxi Saa Wolof yooyu nga xam ni wax nañu ko, te ñu jàpp ni wax jooju mu wax yemul rek ci Oustaz Makhtar Kébé boobu, mais dañu jàpp ni dañu ñàkkee worma maanaam toute une confrérie. Encore une fois, ñu ni kàddu yooyu nga xam ne kii di Saa Wolof wax na ko te mu jëmee ko ci kii di Pape Makhtar Kébé, nekk ab islamologue boo xam ni ñu bare bare ràññee nañu ko ci selluk xam-xamam ak yaruteem ak am ay tegginam ci tariixa bii di Tijaan. Waaye yemuñu ci, ñu jàpp ni Pape Abdoulaye Cissé mi di Saa Wolof itam dafa jéggi sax maanaam Oustaz Makhtar Kébé moom, dem ba ci ki nga xam ne moo di Cheikh Seydil Hadji Malick bi nga xam ni tey fii ci Sénégal, en tout cas Tivaouane, ñoom moom ci mooy seen kilifa ci tarixa boobee nga xam ni ñoom dañu jàpp ni Saa Wolof daf ko ñàkkee teggin bu baax a baax, ba tax ñoom disciples yi ñoom dañu jàpp ni en tout cas yooyu les propos dafa nekk une atteinte grave à l'honneur et la dignité ak li nga xam ni moom mooy la mémoire de la Xadara Malikiya, mais également nekk une menace boo xam ni tey bu ñu ci jugul mën na gën a am lu mu yàq ci cohésion sociale bi nga xam ni tey dañu ko am, ak itam respect bi nga xam ni tey fii ci Sénégal dafa nekk benn symbole religieux fii ci réew bi. Ñoom ci seen communiqué yi nga xam ni ñoom nee nañ li ñu bëgg rek mooy que ni yoon def liggéeyam, daa di woolu ki nga xam ne moo di Saa Wolof moom mu di Abdoulaye Cissé, ngir rek kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko te ñu jàpp ni waru koo yëkkati ci penc mu ni mel, mais rawatina mu jëme ko ci ay kilifa yoo xam ni maanaam ay kilifa yu kenn dootul naatable la. Léegi Saa Wolof ci émission bi nga xam ni defoon na ko, kàddu yooyee mu tegoon muy kàddu Oustaz Makhtar Kébé yi nga xam ni moom dafa doon wax ci njàngaleem Cheikh Seydil Hadji Malick. Nee na loolu Cheikh Seydil Hadji Malick jàngale que ni wolof, maanaam wolof bon baaxul ci gàttal, wala wolof mboolam wolof du ko jiite, du nekk ca digg du nekk ca bopp ba.
Yàgg-yàgg tas.
Yàgg-yàgg dafay tas, parce que lu mu lu wax du ko def. Maanaam loolu aussi boo ko jëlee ci forme rek, maanaam nañu seppi turu Cheikh Seydil Hadji Malick tey par exemple ñu dugal ci sama tur man. Maanaam loolu bu fekkonte ni man maa ko wax, man maa ko waxoon, jëmee woon ko ci beneen xeet, maanaam nañu dindi turu Maam Maodo tege ko ne, parce que xëy na buñ ko ci dugalee mën na jël beneen dimension, mën na jël beneen envergure. Maanaam kàddu yooyu noonu mu wax te mu ni El Hadji Malick moo ko wax. Léegi nañu dindi turu El Hadji Malick boobu, man ñu jël sama tur man def ko ci. Par exemple tey man ma waxoon ko wax ko beneen xeet, qu'est-ce qui va se passer?
Effectivement, lu am solo. Question bu am solo.
Maanaam nañu dindi turu Cheikh Seydil Hadji Malick rek, maanaam man ñu jël sama tur def ko ci, maanaam par exemple man ma wax wax jooju, voilà, wax ko beneen xeet boo xam ni bu wutee sax wolof, maanaam wax ko beneen xeet rek ñu xool. Ay plainte lañ may dóor fii ci réew mi.
Exemple sax boo ko jëloon rek, jël exemple ci beneen xeet rek.
Du ma doy laa wax. Su bu ma ko waxoon fii wax ko beneen xeet du ma doy. Man maa la wax lii. Léegi nag tey moom Sëy Cheikh Seydil Hadji Malick mi nga xam ne moo wax loolu, xëy na parce que nitu Yàlla yi, comme la ñuy wax rek, des fois seeni wax, yow nit simple gi, nit ordinaire gi, maanaam boo demee ba mu lënt sa bopp, bu ci des fois dañ naan la bu ci sori. Xëy na moom ma ko wax moo xam la ma ko wax. Moo tax man dama jàpp ni sax yenn yi bu ko sëriñ si di wax ak di ko jàngale, pour man am na une tierce personne bu tax xëy na ñu koy wax. Bon, ci sama xam-xam bu gàtt, man nag man na maa juum, te am na ci kàddu yoo xam ni tey am na lu mag ñi di jàngale lu bare bare loo xam ni mbaw du lu ñuy jàngale fépp.
Te ma jox sama sëñ Fallou ji nag.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ Fallou, mag ñi am na lu ñuy jàngale lu bare bare loo xam ne du lu ñuy jàngale fépp. Même su fekkente ni gëm naa ni Saa Wolof, maanaam li mu def, parce que dafa yedd kilifa ci penc, même su fekkente ni oustaz Makhtar Kébé li mu wax ci penc la ko xam, mais jàpp naa ni Avant mu doon ma génn di ci am yenn interprétation, waroon na woo imam Makhtar Kébé, maanaam mu demander des explications d'abord ba pare, ak mu laaj ko aussi moom li mu wax ne Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko wax, fan la ko bind.
kàddu yu diis.
Mu dem yëri fu ko Cheikh sëñ bi bind, mu xool moom itam jàngat, parce que xëy na des fois interprétation yi mën na bañ a bokk. Pourtant imam Makhtar Kébé loolu mu jàngale, loolu mu interprété ci mbindum Cheikh Seydil Hadji Malick, man mën naa ko lire am ci beneen interprétation bokkul ak moom li mu ko interprété. Donte que ni moom boroom xam-xam la bu ñu rafetlu xam-xamam, bu ñu naw xam-xamam, man mënoon naa ko dem lire am ci beneen interprétation bokkul ak boobu. Moo tax man dama jàpp ni tey Saa Wolof xëy na bi muy def lii, c'était pour défendre xëy na la communauté wolof, mais ni manière bi mu ko defee, mënoon na choisir quand même beneen manière, wax dëgg neex Yàlla. Parce que xam nga lu tax ma wax loolu? Ku ne xam na ni Imam Makhtar Kébé bi muy wax loolu jubluwu ci pour, parce que Imam Makhtar Kébé kenn jiitu ko ci mu wolof la di wolof la. Kon man gëm naa ni moom bi muy wax loolu daf ko doon wax pour jàngale. Et bi mu koy wax, li mu ko doon wax, daf ko doon wax pour une maanaam pour xëy na Sénégal yi am luñ ci tiré comme leçon, mais waxu ko woon pour bot di xeet sàngam wala pour tuutal xeet sàngam wala pour xëy na pour woyofal, pour doyadal xeet sàngam, comme ni ko ñenn ñi di defee. Moo tax ma jàpp ni Saa Wolof moom bi mu demee ba dégg kàddu yooyu noonu, mu jóg nii def ci àddu, jàpp naa ne waroon na woo bu njëkk Imam Makhtar Kébé, mais aussi façon bi mu ko defee, parce que am na ci kàddu yu mu utilisé yoo xam ne jàpp naa ne xëy na mënoon na ñàkk, parce que Sénégal, Sëñ Fallou, dafa nekk réew mu naqaree waxee trop trop. Sénégal dafa nekk réew moo xam ni dafa naqaree waxee, te ni mu bindoo, surtout booy wax loo xam ni dafay dugg ci pas-pasu jàmbur, parce que Imam Makhtar Kébé quand même du n'importe qui ci xadara imam, xadara Seydi Cheikh Seydi El Hadji Malick, bu ñu waxantee dëgg. Léegi nag ku mel noonu, jàpp naa ni xëy na bu waxee dara nga jàpp ni li mu wax ni yow am nga ci gis-gis, am nga loo ci war a wax. Dama jàpp ni même boo ci wax aussi am nga noo ci war a waxee, parce que après moom Saa Wolof nee na déggante na ak Imam Makhtar pour wan la ka ni ñoom amuñu benn problème, amuñu benn jafe-jafe, ba mu baal ko, ñu waxtaan, ay kàddu yi rafet jib fa ndeysaan. Mais tey ñi nga xam ne ñoo plainte, Imam Makhtar plainte wul de, mais ñi nga xam ni am ay taalibe Cheikh lañu, yaakaar Cheikh Seydil Hadji Malick, di safoo Imam Makhtar Kébé, ñoom ñoo am ñëggi-ñëggi yoo xam am lu leen metti, dem plainte ki nga xam ne moom moo di Saa Wolof.
Mais est-ce que jaroon na ko tamit man?
Waaw, ñoom xëy na ñoo xam fa leen mbir mi toll, parce que lii mbirum pas-pas la.
Waaw kay.
Maanaam mbirum pas-pas la, waaw.
Diine am na ñoo xam ne diine tey murit egg na ci ñoom foo xam ne.
Tarix yoonu murit.
loo wax jaral Ñu ger seen bakkan tey.
Waaw.
Am ñoo xam ne tijaan comme noonu. Ni mu amee ñoo xam ne bi mu Ngoné Saliou waxee ci benn ethnie mu jaral leen lu nekk. Est-ce que tamit duñ nangul Saa Wolof mi nga xam ne moom pas-pasam wolof la, mu ñu nangul ko lu mel nii ba waral mu am dérapage bi nga xam ne dérapé na ko, mën a taxaw jégglu? Ndax jar na tamit dëgg-dëgg yenn ampleur yi? Ndax jar na?
Loolu nag, waaw, loolu mooy problème yi, parce que ñoom man xam nga Ñoom ñi nga xam ne ñoo porté plainte nii, ñoom jël nañu fi yóbbu ko ci kanamu yoon, te yoon xàmmewul ma Sàmba, xàmmewul ma dem.
lépp pas-pas la moom.
Mais est-ce que tey ñoom ñu ngi imaginer tey Saa Wolof aussi formuler une plainte, wala moom Saa Wolof ànd ak mbokki Saa Wolof yi ñoo dem formuler une plainte, dem teg ko ci table justice, qu'est-ce qui va se passer? C'est ça le problème. Moo tax man jàpp naa ne ñii nga xam ne ñoo jóg ne dañuy porter plainte Saa Wolof, non seulement bàyyiwuñu xel, maanaam càmbaruñu yëf yi bu baax a baax, Mais est-ce que tàggoo nañ ba ñu dem di porter ji plainte?
Sëñ bi, wolof yi liñ leen teg fii, buñ duggee ak ñoom ci ay affaire de plainte ak plainte, luñ wax ci nangam ñu ne nañ plainte, sëñ bi nañ.
Loolu mooy problème bi. Te ñi ko porter plainte, booy xool maam ñi ci ëpp ay wolof lañ aussi. Maam yëf yi ci boppam moo jaxasoo.
Effectivement.
Yëf yi ci boppam maanaam moo jaxasoo. Léegi nag ñoom maanaam nañu bàyyi xel aussi, nañu bàyyi xel aussi bu saa wolof moom itam wala yenn ci ay wolof ñoom itam defee une plainte teg ko ci table yoon aussi, ñu war a dem interpréter maanaam kàddu yooyu noonu.
ñu war a xool
Sànq maa ngi wax ni nañu génnee turu Cheikh Seydi El Hadji Malick rek, ñu dugal ci man sama tur wala turu Alaaji Fàllu, mu wax wax jooju noonu benn xeet fii nii, ñu xool qu'est-ce qui va se passer. Ñoom bu ñu toogee rek maanaam wax jooju noonu Saa Wolof tegoon, ñu génnee turu Cheikh Seydi El Hadji Malick, dugal ci turu keneen, jëmee ko ci beneen xeet, ñu xool ba xam loolu lan la leen di jox ak ñoom bu ñu toogoon fii wax ko beneen xeet lan moo nar a xew. Ñoom dinañu am réponse bi quoi. Mooy li ma xam nga yëf yi wax ci dafa xaw a difficile, mais jàpp naa ni tey parce que dañuy laabirante rek, maanaam Sénégal ñoo ko bokk te toujours dañu war di ko pencoo, ñu xool li nga xam ni moom la suñu mag ñi opté woon, muy jàmmoo gi, waxtaan, diisoo ba déggoo, ñuy doxale noonu. Mais bu fekkente ni tey lépp lu jóg rek dañu bëgg a jël yëf yi yóbbu ko ci kanamu yoon, mën na indi yeneen, parce que nag nit kuy wax des fois yaay juum, li ngay wax, li ngay def ci ngay génnee azaka. Bu amee Waaw, voilà.
Am na loo xam ne da daan am. Yow nit ki dara Bu defee nit ki bu masaan def dara, nga taxaw ne da nga koy plainte, bu ngeen demee ba commissariat sax dañ leen toog.
Puisque ça wolof effectivement. Mais régler ko à l'amiable.
Waaw, mais yow ki nga waxal dem nga ba moom taxaw na woo ki nga xam ne moom mooy concerné.
Pour jéggalu baalu.
Wax jéggalu, ñu waxtaan. Da ngay gis ne ñii maanaam li ñu bëgg mooy dëgg-dëgg nañ tëj diw, nañ tëj diw.
Bon.
Te chaque jour ñu dégg fi ñu naan kaso moom nit wareesu koo yéene kenn. Mais da ngay gis ne ambition yi ñu am mooy tëj diw.
affaire yi Voilà, c'est un peu compliqué quoi. Tey man sujet yii dafa nekk ay mbir yu sensible yoo xam ni moo tax man vraiment bu ma gisee ñenn ñi di ci sawar a wax ak di dem di jëli ay fait pour teg ko ci table ci pour intervenir ci, man dama naan ñii xamuñu li ñuy jéem a fooy quoi, parce que ay mbir la yoo xamante ni si nii pour man waruñu ci dugg. Lépp lu ñu gis loo xam ni maanaam lu ci xoy xoy la nar koo taal, lu ñu mën a def pour gaaw fay ko, loolu la ñu war a def, mais pas jël ko di ko teg ci penc mi semi di ko awti awtee pour jaay nit ñi que ñi maa sañ wala maa mën a wax lii. Am na ci yoo xam ne ngóore ak sañ-sañ jëmu ci quoi. Nañ pour dire vrai, nañu waxante dëgg, y a des choses yoo xam ne boo ko gisee, parce que tey kàddu googu moo wax, Yàlla xam na ni bu ko Saa Wolof tegul woon ci penc mi, Sénégal yi bare bare mën nañ cee bañ a jot. Loolu foofu tamit dama ko koy wax, sama mbokk la, sama mbokk Saa Wolof la, sama xarit la, dañuy dégg, dañuy def lépp. Sànq rek maa ngi bi avant ma yéeg ci plateau bi, maa ngi ko doon jéem woo, jotuma ko. Mais moom tey jii loolu ba mu ko gisee, jàpp naa ni pour rek maanaam préserver cohésion sociale bi nga xam ne moo fi aw entre religieux yeeg tarix yeeg ñoom seen ak ethnie yi, tey loolu mu doon na ci jéem a xool naka la ciy sottee ndox mu sedd dëgg ci tànkam. Mais ampleur bi mu am nii moo ko jox, parce que oustaz Makhtar Kébé wax na loolu yàgg na, ay nit déglu nañu ko ba jàll, maanaam bàyyiwoon ci sax xel. Tey bu amee ampleur bi, c'est parce que moom moo ko jox. Loolu aussi maanaam am na ci part de responsabilité, moo jël wax ji teg ko ba pare garaawal ko ba nit ñi mu garaaw ci ñoom, mais nit ñi daan nañ ko dégg te mësul garaaw ci ñoom. Loolu mooy problème bi. Moo tax il faut que nit ñi aussi, voilà, il faut que nit ñi maanaam ñuy demee xel quoi ci, parce que wax ci penc ci sëñ bi maanaam xam nga léegi nag maanaam penc bi dafa jaxasoo, fekkente ni kenn ku nekk da ngay wax jaay maa sañ rek wala maa mën a wax lii wala diw moo wax lii wala diw moo taxaw corriger kii, loolu defarul am penc daal.
Jërëjëf, damay ñëw ci beneen mbir, temps baa ngi gën a xëccu jëm ci jeex, mais mbirum ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne, mel na lu bees am na ci li nga xam ne moom moo di moomeelam bi nga xam ne état wu Sénégal wala yoonu Sénégal jëm na ci nangu loolu noonu yëpp wala teg ci loxo. Tamit gis nañu réaction boo xam ne Madiambal def na ko ci bay wax ne dañ ko.
Waaw, parquet financier bi de dañu instant bi ñoom dañuy ruiner, presque dañuy ruiner Madiambal ji, dañu ko dépouiller sëñ bi ba, parce que moom Madiambal Diagne bi nga xam ni dañu ko cité ci ak wàllu luubal villa bi nga xam ne moom ki lee di jabaram di woyee ci turu Ma Bintu Jaabi, féete foofu la ci Yoff virage. Parquet financier teg na ci loxo, waaye yemu ci ak bi nekk foofu la ci cité Djily Mbaye ak benn immeuble boo xam ni ay Madiambal 16 étages boo xam ni mi ngi woon en finition, boo xam ni tam ci moomeelu Madiambal Gars yi teg nañ ci loxo.
Mënoon nañoo jox réew mi Amadou Ba, Madiambal eggale Mu eggale 16 étages am yooyu.
16 étages. En finition.
Waaw, buñ joxoon réew mi Amadou Ba mu mën koo eggale tamit, wax dëgg Yàlla.